Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Ma ñëw nag si Serigne Ndiaye bi. Yéen ñaar gis nañ ne da ngeen di bëri, mu ëpp lim lay daan, mais ñu bëri soo waxee ñu ne Doudou Sané heure buy bëri Serigne Ndiaye rek day jàpp ne kii maa ko mën. Serigne Ndiaye expérience lay bëri ak moom.
Waaw, xam nga làmb tey mun ngay jekku di wax lu nekk, mais buñ la jekkoo fexeel ba wax li fi nekk. Boo xoolee interview ren, tapé YouTube rek nga xool, du ma la wax dara. Benn boy bu ñu tàllal micro, combat bu la gën a neex bi ma daan Doudou Sané la ñuy wax. Voilà, damay sant Yàlla, damay sant Yàlla, ndaxte boo jaaree fu metti, ay booy daan la, say morom daan la, bañ koy ndamoo. Ndaxte boo xoolee ñu ci bëri, combat bu la gën a neex bu ma daan Doudou Sané, gaa yi yëpp loolu la ñuy. Waaw, combat bu la gën a neex, nañu dugg ci poids lourd yi mu ñu xool. Man damaa yàgg a tarbiyu. Xam nga man lu tax samay jël lu bari, nu ñuy waajee làmb, ñoom nu ñuy waajee làmb, bu ma ko doon waajee làmb gën a néewle ay defet.
Doudou Sané kay, yow li ngay andi si bagage, est-ce que bëri na ñu koy andi?
Non, bokkul, bokkul ci waaju làmb daa am. Gis nga, bëre fii tey, bëre suba, bëre ginnaaw suba, du question dangaa pare làmb yooyu yëpp. Benn ngay pare, ñeneen ñi yëpp ngay dangay mottali. Waaw, mais nañ ko def. Kon jël yi dañ koy compter.
Fekk naa la nag Gaaja Serif nga finaalu fa oto yu ak général Malika nga jël ko. Ñu jóge waat fa sum ah Njom di production, ñaar yëpp ñoom ñoo ko tegu, Ousseynou ak Assane, ma leen di nuyu na passage. Nga jëlaat foofu tamit beneen oto, mais bëggoon naa tamit nga ñëw si oto yi, parce que tamit mbër yi neex na ma ñi ñëw di teg oto yi, samay waay lañ, samay gain lañ, mais neex na tamit maanaam mbër bu jëlee oto tamit am ci satisfaction, parce que tamit làmb dafa métti.
Waaw, làmb dafa métti. Mbër boo jëlee oto da nga ciy am satisfaction, ndaxte sa moyen de transport day gën a wàññeeku. Mais itamit nañ góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu. Waa Njom di production ay ndaw lañu, bëgg nañu lu ñuy def. Tey tamit ñoo ngi yëkkati barem bi, ndaxte boo xoolee oto daa raaroon, ñoo ko indiwaat. Kon bu nekkee ay jeunes yoo xamante ne dañuy débrouiller, Sénégal dañ leen war a jàppale. Tey métti na nit teg oto mënul am parrain bu baax. Kon parrain yi nañ ci jàpp, ay yëg-yëg la ñuy am ci ñoom di daw si. Dimbale wuñ leen, ñun la ñuy dimbale, ñun ñuy nekk ci terrain bi, ndaxte affaire bi lobby la rek. Promoteur bu jàppee, ñun dañuy jàpp, jaaykat bi day jàpp. Kon làmb ñëpp a ciy jàpp, ñëpp a ciy gagné, kenn pertu ci, waaw.
Nañ jàppalante daal.
War nañ jàppalante, mooy suñu sport, dañ kaa bëgg, waaw.
Doudou Sané nag, ñu ñëw si carrière bëru dóor bi. Su ma juumul yaa ngi si ñaata combat, ñaar wala ñett?
Maa ngi si ñaari combat.
Ñaari combat, ñaari victoire.
Ñaari victoire.
Instant yii nii, est-ce que ñu lay démarcher pour combat?
Waaw, ñu ngi may démarcher ay combat nag, mais instant yi problème adversaire la quoi, problème adversaire la ñu am. Mais quant à combat moom, gars yi na wàcc nañu jël, ndaxte itamit instant yi Doudou Sané doo ko jox benn poids léger mu jël ko, mënatul nekk. Doudou Sané poids lourd moo ko mun a jël, mu may ko xaalis, ndaxte man sama événement damay fay sama bopp, fay sama ku may bëreel. Waaw, ndaxte xam naa ne moom li may indi si ay supporters, barke Sëñ Fallou, néew na ñu koy indi ci samay catégorie, néew na ñu koy indi. Des fois damay xool public mbër bu mag nii, damay ree. Barke Sëñ Fallou, sama combat bi, dernier combat bi, grand combat bi, non, boobu mobilisation dañoo wax ne mobilisation bi daa rëy, ay car, ay bis, affaire yooyu, mais boobu mobilisation boobu daa tardé woon, ndaxte boo xoolee combat bi bu mu fommoo, waa Ziguinchor dañoo ñëw, waa Casamance dañoo ñëwoon, waa Gambie nar a départ si, ma ne leen taxaw leen, te ñooñu dernier combat bi yëpp ñëwuñu. Nga xool tey ñu waroon def mobilisation yu bëri yi, tey ñu ci bëri ñëwuñu.
Waa Mbour naroon nañoo waaj def ay car, affaire boobu raté. Waa Kaolack.
Kon Doudou Sané na ko promoteur yi tëgg, parce que bu jógee arrondissement fi li ko dalee Ndios moom ba sës moom, xam naa ne dañuy ñëw.
Foofu moom jarul tudd, foofu dañuy ñëw rek, dañuy ñëw ndaxte itamit ba seen doom la, bëgg nañ ma te itamit cër gi jox nañ ma ko. Waaw, ndaxte nit ki tam joxuma leen lu tax, waxuma leen lu tax ñu bëgg ma, defaluma leen lu tax ñu bëgg ma. Certes dañoo xool booy bi mun nañ kaa jàppale, gëm na lu muy def, affaire yooyu xëj na loolu la quoi. Waaw, mais yoon wi moom franchement métti na, na cadre yi jàpp ci affaire yi. Instant yi billaahi boo doon booy gis Doudou Sané di wax ne Doudou Sané nu muy waajee làmb, daa am ñu nekk ci ginnaawam, affaire cadre ñu yor xaalis di koy jox muy dox. Doudou Sané lu mu béyee ci làmb lay doxee. Sama staff ay borom xel lañu, tactique dañu soxla rek la ñuy placer. Comme amuñu suñu doole tollul foofu, xel moo ñu mën ci mun a génnee ci lu bëri. Mais daa jot nag pour gars yi roof ñu loxo. Waaw, daa jot pour gars yi loof ñu loxo. Instant yi bu ñu toll nii, gars yi bu ñu roofee loxo rek, barki Seydina Mohamed, day gën a dem, day gën a dem.
Boobu nag laa ñëw, yaa ngi nag ni ñu koy waxee rek tey si keppaaru Eumeu Sène, mu nekk nag sa mbokk, nekk sa cousin, am na peut-être fu mu la mën a taxaw benn côté n'est comme yaa ngi ci écurie seen relation yéen ñaar.
Mais nag suñu relation, Yàlla moo ko def, di sant borom bi bu baax a baax, ndaxte boo xoolee waalo laa jóge, mu ñëw uuf ma, mu ñëw am combat ak Lac de Guiers. Bu ko neexoon ne booy bi ci Lac de Guiers la jóge, ndaxte dégg na ay kaddu yu nekk, mais man góor laa, barki Sëñ Fallou, sama kilifa laa am, topp ko, mu ne ma fii ngay dugg, fii ngay dugg ci Lac de Guiers. Dama jaar ci Lac de Guiers, ñu dem, ma def un an mënuma am ay papier, mënuma bokk ci écrit bi. Paa bi ne ma dugal, dama lay dugal ci Eumeu Sène, ndaxte itamit làmb ji instant yi doo ciy gën a dem, sa combat di gën a jafe. Comme yaa ngi am tur, góorgóorlu nga mun a am ay combat. Waaw, loolu moo ma dugal ci Eumeu Sène. Ma ñëw nag, Eumeu Sène uuf ma. Première année bu ma dugalee sama licence, année boobu laa am combat, mu jàpp ci ba dernier combat bi mu ñëw wàcc stade. Loolu beneen affaire la. Kooku aw ma fayam, billaahi aw ma fayam, ndaxte itamit sa journée kese nga am. Nit ki bu ñëwee teewal la kese, taxawul la, defal na la lépp, defal na la lépp, bàyyiwul la dara. Waaw.
Moom tam mu jub bés nag war a bëri nag ak Balla Gaye doo donte nag ñu ngi koy wax 2023 la combat boobu moo xam naa xanaa sa xel dal na si.
Waaw, suñu xel dinañ ci dal, ndaxte itamit ay góor yàlla lañu, dañuy liggéey rek, entraînement rek la ñu gëm, dem bëre ji, lu suñu borom bi sedd ñoo xam ne loolu la ñu doyloo ko kese. Tay si nga moom benn secret amu fa, liggéey kese. Ay dof lañu moom bu ñuy liggéey, waaw.
Dégg naa ne en tout cas am na daal vidéo yu ñu doon gis nag si din yi ngeen di rey seen bopp.
Waaw, gis nga loolu moom tout le temps dañ koy dem, même moment yi dañuy liggéey ci koor gi nii dañuy liggéey. Nga xam ne tay si nga liggéey moo leen ñor. Te bu ñuy liggéey nga defe ne ñoom ñëpp am combat, alors que am na yenn yoo xamante ne sax amuñu combat, dañuy liggéey noonu rek pour waaw lu ñëw ñu jël.
Combat mag Bombardier, amoon nga yaakaar ci ni làmb ji demee?
Waaw, amoon naa ci yaakaar, ndaxte mbër bi liggéey na, tey tamit jom, fulla ak fayda. Man bu ma nekkee boobu, xam nga ñun ñoo leen jiitu woon stade bi. Ma xoolee vidéo yi ñuy daw ci buntu gàlle bi, mu jooy rek, ma xam ne affaire bi moom boo indee gëm-gëm, sañ-sañ ba mu jaral la tuur rongoñ, di nga def dara force. Loo cuune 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 di nga def dara. Billaahi, combat bi moom métti woon na, ndaxte ku nekk préparation Bombardier day yomb moom, dangay wax sa bopp, dangay nax sa bopp rek.
Gisoon nga ko ay jamono ba xalaat bay tiit naan kii est-ce que jàpp ñu ko si mystique ay jamono ngeen di waaj?
Kan?
Eumeu Sène.
Non, man moom loolu moom duma koy seetlu ci nit quoi.
Mais maa ngi lay bëgge.
Waaye di lay jaajëfal bu baax a baax.
Di la wax li ngay tàggatoo rek si Lutte TV rek ak ñi lay bëgge, parce que Doudou Sané nag nit ñi dañu koy bëgge fu ne ci àdduna. Man moom fu ma tourné ñu ne ma Boucar bëggal ma Doudou Sané, wala booy reporté te del naan Doudou Sané bu diw, Doudou Sané bu diw, ak lu mën a xew daal Doudou Sané xam na ne am na ñu ko bëgg di ko bëgge.
Waaw, affaire yi moom sant yàlla rek, góorgóorlu rek. Waaye mooy waxaat encore sama mbokki mbër yi, man du may def émission mukk ba choisir Di tudd ay tur, di compter ay mbër, affaire yooyu lu ma ko daan affaire yooyu. Mais ngala ku musa ku yëkkati làmmiñ ne Doudou Sané nangam daan naa ko nangam, jël boobu laa ci gën a kontaan. Waxal li la Doudou Sané daan te nga xool ci Yàlla rek nga wax lu am, ndaxte affaire yi wax yi daf may topp, gars yi dañ may woo di commenter affaire yooyu. Même sama bëre ak Modou Faye, ñu bëri dañuy wax ne ñaata ñaata ñaata, te man musu
Man ba léegi nit ñi dañ may woo di ma laaj.
Te man musuma compter Modou Faye, sama grand la, sama grand frère la.
Dafa la jiitu si làmb, def carrière lu bëri si làmb.
Def lu ma deful ci làmb. Am na yoo xamante ne itamit jaru ko. Làmb ji liggéey la. Na gaay waa garab ci kaw lay fekkante, liggéey la, na gaay liggéey liggéey ñu liggéey.
Yéen ñaar du ngeen ay ennemi nag surtout.
Non, du ñu ay ennemi, waaw. Mais itamit làmb ji moo ñuy xaw a boole nii rek, bu jeexee jeex na de. Waaw, ñu nekkaat ci leneen. Waaw, ñuy sant bu baax a baax.
Sama père nag Ngor Sarr, yow rek lay bëgg, père Ngor.
Waaye Ngor.
Depuis jog.
Billaahi, ziare ma ko bu baax a baax, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax père, day ñaanal jàmm saa su nekk. Billaahi, di ziare bu baax a baax suñuy père Lamine Sali, kooku moom daf ñuy conseillé bu baax a baax. Di ziare bu baax a baax waa Fatick, waa Mbelakadiaw, waa Poxam, waa di ziare bu baax a baax waa arrondissement Fimela fi Mar Lodj, Mar Fasulu, Mar Fafako, waa Yaayema, waa Joal, Palmarin. Di ziare suñu grand foofu, grand kii Dawda. Di ziare bu baax a baax samay grand, ñoom Habib, ñoom Abdou Waxal, ñoom Lamine Thiam, Omar Sarr, sama staff, sama Sikambay, ñoom Malick Mohamed, sama yaay di ko ziare bu baax a baax, kooku moom di koy ñaanal gudd fan bu.
La gogo goro ba léegi?
Non, te loolu daa teel, loolu daa teel loolu.
Goro goro.
Non, teel na de. Rakk yi ñu ngi foofu. Waaw, di ñaanal bu baax a baax sama waajur bu góor, suñu suuf woyof ci kawam, suñu borom baal ko ay baakaaram, jégal ko ak mboolum jullit yi ma fa fekk. Waaw, di kontaan bu baax a baax ci yéen, di leen di ñaanal jàmm, wér gu yaram, sutura ju bari. Waaw, yokkute bee yëg ko rek. Waaw, affaire yi moom, liggéey bi moom rafet na, ndaxte boo xoolee bu ñu waxee tey làmb, dox nga ci, dox nga ci, ba nga ci waar bu bari, ndaxte boo xoolee site yi bari nañu instant yi, te yow rek lañ doon gis ci làmb ji, affaire yooyu ngay yëngal jaaj yi.
Non, dama doon.
Mais instant yi moom sant Yàlla, comme que gars yi dugg nañ ci.
Waaw, sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla, yokkute la quoi. Instant yi làmb lii la bëggoon, te itamit liggéey ngeen ko. Sant bu Yàlla bu wér a wér la, bilaahi.
En tout cas kontaan naa ci yow.
Non, ñoo gën a kontaan.
Suñu waay nga tamit vraiment.
May sama grand bi Omar, sama waay fi Nguñaan la dëkk. Di ziare itamit waa Nguñaan, sama yaay yi foofu. Di ziare ñoom Abdou, ñoom Ousmane, sama gars yooyu. Man moom bu ma génnee fii, bu ma génnee da ngay defe ne Nguñaan laa dëkk. Barke Sëñ Fallou, ndaxte ñoom lay àndal bu ma nekkee Dakar, ñoom lay àndal. Te ñu nekk ay gor, ay nit yu baax, billaahi. Tey maa ak moom damay koy wax ne yaay kilifa kër gi, moom laa bàyyee lépp, mooy kilifa ji, mooy gérer lépp. Namuma dara, amuñu dara nag, mais namuñu dara, waaw.
Yéen a ngi noos.
Ñu Waaw, li ñëw rek ñu jàpp ne ay mbiru Yàlla la rek.
Yéen a ngi noos.
Waaw, lu rot suñu loxo rek ñu def ko. Billaay, kii bu ñëwee xaalisam ak sama xaalis, doo xam ne kan moo ko moom. Ba dañuy ñëw teg ci taawul bi, ku soxla jël. Aw non, amuñu xaj ak seen. Di ñaan Yàlla gën a saxal diggante bi. Neex na, mais na gën a sax, waaw.
Di la bëgg, di la encourager rek.
Waaw.
Yow moom suñu waay nga.
Waaw, gis nga.
Ko waxee rek, Doudou moom xam naa ne dina la ko ñu bëri, parce que Doudou bi ngeen gis ci làmb ak Doudou Sané bi toog nii tey, ni ma ko waxee rek, ça fait deux. Donte nag ñun tam souvent on est mal placé pour wax ci mbër yéen yi, parce que des fois nga wax ci mbër qualité wala li nga xam ci moom sax, ñii jàpp ne da nga ko fan wala da nga ko bëgg wala da nga ko supporter. Des fois amaana nga wax ci moom ay défaut wala ay inconvénients sax, xam nga ñi naan da nga ko contre wala yu demee noonu. Waaye suñu liggéey nag moo ñu may tamit am na analyse yoo xamante ni tey foo ñu koy def ci mbër. Man boog li ma gis ci mbër laay wax tey, vraiment gis naa si yow ak yar ak dal boo xamante ni tey ku la ferekul mënu ko wax.
Waaw, gisoo loolu, même ancien gloire côté zone Ndiosmone bi ba bu ko jëlee Ndiosmone ba Jifeer, billaahi amuñu seen fay. Dañoo bàyyi bëre, créer groupe ancien gloire, di wax ci kaw mbër yi. Te lu ñu wax ci mbër tey, damay xëy ñu wax ci lu man lu métti, Ma muñ ko. Suba ma xëy ñu wax ci man lu ma neex, mu neex ma, ma kontaan ci. Loolu amuñu seen fay. Suñu boroom lañu leen di bàyyi mu fay leen fay bi gën ci ñoom. Ndaxte bu leen neexoon itamit bàyyi nañu bëre, du ñu won booy yoon. Ku nekk jàpp boppam. Su boobaa du ñu xam suñu défaut, du ñu xam ndax ñu ngi progresser wala progresser. Amoon na ay temps lu nekk lay dégg. Doudou Sané daa war a wàññi poids. May déglu ay info, gars yi di wax loolu rek, ay supporters di wax loolu. Groupe boobu génnee ay audio, ma jot ci. Laay njoboor di ko wax. Ay yeneen gaa encore, ñoom Abdou Wahal ak yeneen gaa ñu yoon booy bi lu muy bëri waru wàññi poids. D'accord ma ci. Yaa ngi dégg?
En tout cas Doudou Sané da yor na poids, mais man moom vivacité bi ma gis si moom, gaaw bi ma gis si Doudou Sané, bu la fëlee balaa nga comprendre non.
Dañuy daw lu bëri nag. Dañuy daw lu bëri. Bu ñuy daw nga defee ne ay athlètes lañu. Dañuy daw lu bëri. Suñu poids ñoo ko moomal suñu bopp. Nekkul ay protéines, nekkul ay dara. Doudou Sané vitamine xoolul ci loolu. Barki Sëñ Fallu, dama doon entraîné, bu ma ñibbisee sama yaram bi dégagé tàngaay. Ku ko weddi da ngay laajte mbugaan, mooy sama moniteur bi. Même coach si jigo sax dama ko doon wax. Bu ma ko waxee ne du may naan vitamine, daa ree ne ma da ngay xaru. Boobu may préparer combat, mu ne ma ndax da ngay xaru? Ma ne ko non, dama kaa tàmmul rek. Xam nga ñun moom lu ñu xamul duñ ci gaaw a dugg. Te gis nañ ay comprimé yàqal nañu ay mbër yu bari, dañ koy sóor. Lu ñëw dañuy jàpp ne loolu la. Waaw, gis nga.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, jaajëf.
Waxtaan wi neex na lool nag.
Waaw, gis nga.
Waaw, nee na lu neex du doy.
Billaahi, lu neex du doy, waaw.
Waaye mën na la à la prochaine rek.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.